جاورت بالفرقان ربي المعين، ملكت نفسي وزهزهت اللعين.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alxaafisi alkarim, wasalaatu wasalaamu ala safii azim sayidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi zawi taslim. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu Borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi aji tedd, di aji wattu, di julli, di sëlmal ci ki nga xam ne mooy aji ràmm ji te mooy aji màgg bi. Kooku mooy sunu sang Muhammad. Yàlla na Yàlla julli ci moom, Yàlla mu kawe ma, ak i ñoñam ak i saxaabaam, sëlmal ci moom. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu mbokk yépp, mbokk yi ñuy seetaan ak fun mën a nekk. Maa ngi leen di nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen jataay bii nga xam ne jataay la bopp, dañ ci waxtaane dénkaane sëriñ bi ak ubbey sëriñ bi. Jataay bi loolu moo ko tax a jóg, mooy am gaaw bu jot seen télévision As-Samadiyya. Kon am nañ mbégte àndaat ak yéen jataay bii. Sunu jataay yi tey nag dañ koy jëmale ci lenn ci ay leetar ak lenn lu sëñ bi bind jëmale ko ci magam ju tedd ju baax ja, muy sëriñ Mamoor Jaara, nga xam ne bis ni ki tey di 15 fan ci weeru kori ci la gane woon àddina, muy bis bi nga xam ne ci lañ koy fàttali ko. Ñu ngi ciy ndokkeel jullit ñépp umuman, di ci nekk di ci ndokkeel murid yépp xusuusan. Muy bis bu tedd, bokk ci ayaamullah yi nga xam ne duñ ko fàtte. Ak Cheikh Mouhamad Jaara mi nga xam ne mooy saxeexu Cheikhul Xadim, bokk ak moom soxna Jaara, bokk ak moom lépp, di magam, di taalibeem bu dëggal, bu liggéeyal Sëriñ Tuubaa, doonoon jaamukatu Yàlla, nga xam ne daana naafila guddi gu jot 100 rakka ci kaamil bi, doonoon borom barke, ndax booba guddi gu jot daanañ lay gàtt ñu defar ci tere cere lay waa Mbàkke, kilifa ya moo leen ñëw reer, mu jox leen ay sikkar, jox leen ay kii, ay salaatu ala nabi, ñu nekk ba fajar. Kooku mooy ak Cheikh Mouhamad Jaara. Am na nag lu sëñ bi ay leetar wala ay yu sëñ bi bind jëmale ko ci moom, moom lañ ko seeni ànd ak tey sunu jotaay bii. Bu loolu jeexee nag, ñu yokk ci yenn lenn rek ci waxu sëñ bi ak ci mbindum sëñ bi, tëje ko jotaay bi. Benn leetar ngi nii sëriñ bi bind ko, muy wesar jëmale ko ci Maam Mor Jaara. Moo ngi ko tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, tudd turu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy Allah, nga xam ne tur yëpp day dellu ci Allah, nga xam ne mooy tur wi ëpp lu mu baamu ci Alquran, ñëw na ci 2000 ak lu topp, indi arrahman ak arrahim. Daal ne maa ngi sant Yàlla, alhamdulillahi alhafisul karim, maa ngi sant Yàlla mi aji wattu tey aji tedd. Waaye wasalaatu wasalaamu ala shafii al azim, maa ngi julli di sëlmal ci aji ku ñu ràmmaloo ko te mooy aji màgg ja, ki Yàlla réyal, ki Yàlla màggal. Kooku mooy sunu sang Muhammad. Yàlla na Yàlla julli ci Yàlla mu kawe mi, na julli ci moom ak i sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam yi nga xam ne ñoom way yépp nu lañ, wa ala alihi wa sahbihi dawi taslim. Daan ne haada wa innahu min abdillahi taala wa xadimi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam, Muhammad ibnu Muhammad. Daan yëgal ne lii leetar bii mi ngi jóge ci jaamu Yàlla bu kawe ba, Yàlla muy aji kawe, jaamam bii, waaye jaamam bii nga xam ne mooy jaamam Yàlla tey liggéeyaat kodu yonante bi. Xadim la indi siiqa mu baa mu baalaxa la.
Xaadim ak xadim am na différence. Xadim moo gën a jotal, moo gën a mat. Xadim mooy ki nga xam ne ay guddeem ak bëccëm ak yëngatoom ak dalam ak waxam ak noppeemam yéppam waxtu wu ne, jamono yu ne, saa su ne mi ngi ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon leetar bii mi ngi jóge ci jaamu Yàlla tey liggéeyaa kon yonent bi, Yàlla na Yàlla julli ci moom, sëlmal ci moom. Waa jaamu Yàlla bii di liggéeyaa kon yonent bi te leetar bi jóge ci moom mooy kan? Mu présenté boppam ne mooy Muhammad Ibnu Muhammad. Sëriñ Tuubaa dafa bokk ci turam Muhammad, dafa bari tur nag. Ahmadu Bamba, Sëriñ Tuubaa, Ahmadu rek, Muhammadu, al Abdul Xadim, Xadim, al Abdu, Abdullahi, yépp ci turu yonent bi, ci turu Sëriñ Tuubaa la bokk. Borom Tuubaa, borom baraag bi, yépp ci turam la. Waaye mu indi ci nag tur yi nga xam ne mooy Muhammad. Sëriñ bi lépp nag ci turam yi Ahmad, Muhammad, Abdullah, Xadim Rasul, al Abdul Xadim, yi ëpp ci turam yi siiw yi muy bind yii la. Kon mu indi Muhammad Ibnu Muhammad. Kon sëñ bi mooy Muhammad Ibnu Muhammad, ndax Muhammad la tudd, baayam Maam Mor Anta la tudd, Muhammad la tudd. Kon présenté wu na, indi turam wi ñu ko tuddee, indi turu baayam, indi nag tur yi nga xam ne moo ko faggul boppam, daa ñaq ba am ko, te mooy jaamu Yàlla di liggéey ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ma ngay wax nag kon leetar bi ci kan la jëm? Mu ne ilaa axiihi wa shaqiiqihi. Waaw, ilaa axiihi shaqiiqihi, lu am solo la. Mi ngi ko jëmale ci mbokkam, mbokkam ci deret, mbokkam ci pas-pas, mbokkam ci diini, shaqiiqihi xaram, mbokkum xarom ba. Kon sëñ bi moo wax fii ne maag Maam Mor Jaara ñoo bokk ndey ak baay. Ilaa axiihi shaqiiqihi la wax. Lu am solo la. Moo tax sëriñ bi moo ne awma mbokk, duma bàyyi kenn, duma nijaay kenn, waaye fii moo ne fii sama mbokkum xaro la. Kon loolu dafa laaj déggin, ndax ba mu wooyee Cheikh Mahamadul Fadil ak Cheikh Mahamadul Moustapha ak sëriñ Masamba, Cheikh sëriñ Masamba ak Cheikh Mor Roqay Bousso, ne leen du ma bàyyi kenn, du ma mbokk kenn, du ma nijaay kenn. Wax ji fa mu daanele mooy li ne fii ci man, ku ko fi wut si may sa baay di sa mag di sa nijaay. Wax jooju lu am solo la. Li nekk ci man ku ko fi wut si may sa baay, may sa mag di sa baay di sa nijaay. Kon sëñ bi moo ne ilaa axiihi shaqiiqihi, sëñ Tuubaa moo ko wax lii, maa ngi ko jëmale sama mag, sama mbokk. Waaw, sama mbokk, jëmee ko sama mbokkum xaroo. Bu noonu ilaa axiihi rek mu doy, waaye mu feddali ne shaqiiqihi, mbokkum xarom ma nga xam ne ñoo bokk soxna Jaara, ñoo bokk Maam Mor Anta Sali. Ñu ne ko ki ngay wax mooy kan? Mu ne Muhammad ibn Muhammad. Moom sëñ bi ñoo bokk tur. Sëñ Tuubaa nee na fii maa ngi tudd Muhammad ibn Muhammad, waaye Maam Mor Jaara nee na Muhammad Ibnu Muhammad. Mu ne xusuusan nag ci moom laa ko jëmale, xusuusan spécialement ci jagle, waaye nag wa ila kaafati al ixwaani fi llahi taala wa fi l qarabati umuman. Ba ma ko jaglee nag moom Maam Mor Jaara, waaye teewul nag ma jotale lettre bi généralement ci mbooleem mbokk yi, ñi ma bokkal ci wàllu Yàlla ak ñi ma bokkal ci ak jege ñaar. Kon gis nga lettre bi Maam Mor Jaara la sëñ bi adressé, moo ko moom, waaye nag nee na ko ak mbokk yëpp, waaye Maam Mor Jaara lay waxal. Fi nga koy xam mooy la ci topp moo jibu an taalama yaa axi. Li waral lettre bii, an taalama nga xam, yaa axi, yow sama mbokk, yow sama frère. Allahu akbar. Gis nga sëñ bi indi na axiihi shaqiiqihi, indiwaat na yaa axi. Nga xam ne da ngay yëg ne sëñ bi ki muy bindal mi ngi yëg lim bokk ak moom, mi ngi koy safoo, mi ngi koy bànneexoo. Ila axiihi shaqiiqihi an taalama ya axi bi anna hada alkitaaba katabtuhu fi lbahri. Yow sama mbokk, yow sama frère, xamal ne lettre bii maa ngi ko bind ci géej gi. Boobu sëñ Tuubaa mi ci géej gi. Waaye dénk Maam Mor Jaara nag da ko wa uusika bi taqwallahi. Yow Maam Mor Jaara, sama mag, sama mbokkum xaroo, ñu bokk Soxna Jaara, bokk Maam Mor Anta Sali, bokk lépp, maa ngi lay dénk nga ragal Yàlla. Allahu akbar. Ragal Yàlla mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Wa bi ixtifaai sunnati nabihi, Ginnaaw ba ma la santee ragal Yàlla, maa ngi lay sant nga roy sunnas yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñaari dénkaane la noonu. La ca topp mooy wal yakun Ibrahim wa Sayyidil Muxtaar wa xayru min axwaani minka fi amrin wahid. Maam Ceerno mooy Ibrahima boobu, wa Sayyidil Muxtaar moom mooy maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Kon maam Ceerno, maam Cheikh Anta ak ñu dul ñoom ci mbokk yi, kon mbokk yépp maa ngi leen digal ngeen doon benn say, ngeen doon benn say, doon benn jëmm, ngeen nekk ci benn mbir, mooy na ngeen bennoo doon benn say. Loolu mooy ñetteelu ndigal li, moom la ko amee: ragal Yàlla, topp sunu yonent bi, boole njaboot yépp ngeen doon benn loxo. Daal ne ko wal tarhamhum, wal tarhamhum wal yubajjiluka. Yow maam Mor Jaara, na nga yërëm say rakk, waaye say rakk it nañ la màggal. Lii la Sëñ Tuubaa digle: wal tarhamhum wal yubajjiluka. Kon sëñ bi mi ngi wane ñaar ñu bokk baay, ñaar ñu bokk ndey baay nañuy àndee, na mag ma am yërmaane ci rakk yi, rakk yi nañ wekk, nañ màggal mag bi. Buñ ko defee rek jàmm na ñooy. Lii mooy doxinu yoonu murit, lii la Sëñ Tuubaa digal maam Mor Jaara mu ànd ko ay rakkam, lii la digal ay rakkam ñu ànd ko maam Mor Jaara. Maam Mor Jaara mi mag yërëm leen, taxaw leen taxawaayu waajur. Kii mag yërëm ay rakkam, taxaw leen taxawaayu bàyyi, di leen xool bëtu doom, waaye rakk yi ñoom itam ñu màggal seen mag, xool ko bëtu waajur. Allahu akbar. Daal ne ko nag wal yakun al iyaalu wan nisaau maa Ibrahima fi Tuuba in amkana wa illa fa fi ay makaanin shaa allahu. Daal ne ko nag njaboot gi ak jigéen ñi nañ nekk ak maam Cerno ca Tuuba, fekkee mën naa nekk, bu jàppalee su mënee am nañ nekk Tuuba. Su loolu mëntu am nag, wa illa fa fi ay makaan insha allah, beneen barab bu neex bu sob suñu borom rek foofu baax na. Wa tayaqanu bi anna Allaha maana, na ngeen am certitude, na ngeen am kóoluteef ne Yàlla mi ngi ànd ak ñun, Yàllaa ngi ànd ak ñun. Wallahu taala fi kulli makaan, te Yàlla mi ngi ci barab bu nekk. Wa huwa xasbuna allah wa ni'mal wakiil. Yàlla doyloon, Yàlla doy nañu, te nag doyloo nañu ko, te moom mi aji wakkilu yi baax na, moom mi ñuy wakkilu ci moom. Kon gis nga lettre bii am na solo lool. Danañ ci njëkk a déggee sëriñ bi ni mu ubbee lettre bi, sant Yàlla, julli ci yonent bi, xam ne ne lettre bii man Muhammad Ibnu Muhammad di jaamu Yàlla di liggéeyaa ko yonent bi, maa ngi ko jëmale ci sama mbokk, maa ngi ko jëmale ci koo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, sama mbokkum xaroo. Kooku mooy Muhammad Ibnu Muhammad, mooy Maam Mor Jaara, ak moom laa ko jagleel spécialement, waaye en général maa ngi ko jëmale ci mboolem mbokk yépp ñu ma bokkal ci wàllu Yàlla ak ci wàllu jegeñaale. Ah, lu waral lettre bi? Yow Maam Mor Jaara, nga xam ne lettre bi maa ngi ko bindee ci géej gi, waaye maa ngi koy bind dinañ ci dénk ragal Yàlla ak roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fexeel ba yow ak maam Thierno ak maam ak Cheikh Sidi Mokhtar ak mbokk yépp ngeen nekk, ngeen doon benn say, ngeen doon benn say, doon benn jëmm, bokk pexe, bokk yéene, bokk pas-pas, di defandoo, di dóorandoo, di xàccandoo. Maa ngi lay dénk nga yërëm say rakk, waaye ñoom itam nañ la màggal. Njaboot gi ak jigéen ñi nañ nekk ci maam Thierno ci Touba, bu jàppalee bu dul loolu feneen fu mën a nekk baax na, waaye na ngeen xam ne Yàlla mi ngi ànd ak ñun. Allahu akbar. Lii mooy dénkaane bu njëkk bi. Bu am solo la, wala leetar la boo am solo te dénkaane bi ne ci. Bu nu demee ca dénkaane bi Sëriñ Tuubaa defal maam Cheikh Anta te tënkee ko ci wa ma asalukum alayhi min ajrin, aaya bi la sëñ bi jël defal ci ak xasiida, defal ci maam Cheikh Anta dénkaane, waaye defal ci dénkaane mbooleem ñu mu bokkal maam Mor Anta Sali. Maa ngi koy tudd ci biir Maam Mor Jaara. Ma nga naan ko yaa ayyuhal kabiru yaa Muhammadu kun li sixaarika maan fa taxmadu. Vous le grand, yaa ayyuhal kabiru mooy yow mag mi, yow kilifa gi, yaa Muhammad, yow Muhammad, turam dëgg mooy Muhammad, yonent bi lañ tuddee Maam Mor Jaara. Sëriñ Tuubaa mos na ko wax ne ko sa turandoo te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mboolem ñi ñu ko tuddee yaa ko ci gënal. Moo tax keroog ba mu wàccee liggéey ñu de Sëñ Tuubaa joxe ndigal nañ ko denc fii sëñ Bousso ba nekk, wax ca lam ca wax ca kuñ fa denc. Sëñ Mbàkke Bousso moo ko taxawoo jullee ko ba mu noppee ba muy dénkaane nee na ginnaaw bañ dencee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak tey jii denc ñu ci biir suuf ku gën Maam Mor Jaara mii di Muhammad. Kon sëñ bi nee na ko yow mag mi, yow kilifa gi, yaa Muhammad, yow mi nga xam ne yaay Maam Mor Jaara, kun li saxaara bi nekkalal say rak maxan boo leen seen fa taxmadoo, kon santek leen. Gis nga sëñ bi à travers Maam Mor Jaara ci mbindam mi ngi wane mag ni mu war a nekkee ak ay rakkam, te mooy nekkal leen, taxawu leen, jàppale leen. Waaye mi ngi wane tamit ni rakk war a ànd ak mag, te mooy màggal ko, topp ko, def ko kilifa, di ko xool bëtu waajur. Allahu akbar. Kon ci waxal xafiisu najli cheikhi sarra mi ngi noonu. Maa ngi koy wax naan yàlla neen yàlla teg siraatal mustaqim, yàlla neen yàlla dàqal jàngoro ak saytaane. Bu ngeen gisee téere bii na ngeen xam ne téere bii leer la ñeel leen, lépp leen yàlla tere tere naa leen ko, gaaw leen jëm ci tuub, yee naa leen te yeewu ngeen, te ku yàlla teral kenn mënu koo doyal. Daal di waxaat ak nag lii ñoom ñëpp la ko boole, waaye nag waxaat ak Maam Mor Jaara ne ko ijma si xaara bi, yow Maam Mor Jaara dajaleel say rakk, ijma si xaara wa faaraqol xasad, na ngeen tàqale ko kiñaan, ruumu taxaabuban bi xalbin wa xasad, na ngeen soppante doon benn jëmm bi xalbin wa jasad, ruumu taxaabuban bi xalbin wa jasad, na ngeen sakkoo soppante bëggante doon benn jëmm doon benn xol. Allahu akbar, benn jëmm benn xol, nga xam ne lu metti ci jëmm ji ñëpp yëgandoo ko, cër bu mu mën a doon ci jëmm ji rek bu amee metti jëmm yëpp yëgandoo ko. Kon gis nga dénkaane bi tamit mu ngi ko jëmaloon ci maam Cheikh Anta, waaye gis nga sëñ bi lim ci wax mu jëm ci Maam Mor Jaara. Waaye ba tey bu nu demee ci beneen dénkaan bi boo xam ne nii sëñ bi mi ngi ko wala beneen leetar bu sëñ Tuubaa jëmaloon ci maam Cerno, maa ngi koy tudd Maam Mor Jaara, mu ngi ko tàmbali ci wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu, ginnaaw bismillahi rahmaani rahim. Kon day mel ne am na leetar bu jikkoon sëñ bi di tontu leetar boobu ne ko wa aleykum salaam, te li ci des li ci topp moo koy leeral ne ko am naa bax bi nee na sa laaj yi nga xam ne day exprimer li nekk ci sa biir, jot naa ci laaj yooyu. Yàlla na yàlla fay leen, waaye yàlla na yàlla fay leen aw yiw, fegal leen lor. Kon day mel ne ñaar la woon. Yàlla na yàlla fay leen aw yiw, fegal leen lor ak mboolem ñi aju ci man, góor ak jigéen, ngir jëm yàlla. Tey nag sëñ Tuubaa ne ko sama xel dal na bi ma yàlla wuyoo ci yéen te ñod ci ñoddi seen ñaari xol yi jëme ko ci lam ko jëme. Bu leen sikki sàkka, bu leen sikki sàkka, yéen ngi ci dara. Tey maa ngi ñaan yàlla lu jiitu, maa ngi ñaan yàlla mu defal leen tuub bu sell, te lu jiitu tey nekkoo leen ci dara. Kon xam naa sëñ bi lettre bi da koo jëmale ci ñaari nit ñoo xam ne nii ñoom lay waxal. Mu ne la waral lool nag mooy suñu borom li wax ne laa xayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw maxrufin aw islaahin bayna annaas.
Nit ñi di ëpp seen gise yi xéewal nekku ci, yiw newu ci, lu dul kuy digle sarxe ak njekk ak defaral diggante nit ñi. Ku def loola ngir sàkku ngërëmal Yàlla, danañ ko jox yool, yool bu màgg. Yéen ñaar nag, na kenn ku ne ci yéen xelam dal. Ayyuhal muridaani saadixaani, yéen ñaari murid saadix yi. Te it Yàlla dana yéwénal seen mbir ci Yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dana ko yéwénal, yéwénal goo xam ne amul kenn ci yéen seen cosaan ku ko amoon, ku ko am. Islaahan lam yakun xatun li ahadin min usulikuma, insha Allah taala. Te yéwénal googu dana nandal, dana saafara maru képp ku mar ci ñi bëgg jëmmi Yàlla. Seen tontu bii wàññi leen ngir jël ko, na ngeen ko jël axsatan rabiya, na ngeen ko jël ak force. Bu leen geestu ginnaaw bi ngeen gisee téere bii ci lu dul moom. Su ngeen defee lii, ku dul yéen ñaar ci ñi ngeen jamonoon teen dana la ñeel insha Allah taala. Li ñu tax a jóg nag mooy la Sëñ Tuubaa wax ci lettre bi jëmale ko ci Maam Mor Jaara, daal na ilhaq. Na ngeen xam ne boole gi ma leen boole yéen ñett ñi ci Louga, la ko waral mooy li ngeen gis ci téere bii muy niru jàmbat, te du jàmbat, ak laabire rek la ngir jëmmi Yàlla ak jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ammatil muslimin wal muslimaat. Na ngeen xam yéen ñaar ñii ne Yàlla dogalul li mu dogal sama digganteeg ñi ma génne ci atum njëy sasin, mooy 1313 tolloog 1895, ak atum ak sasin moo tolloog 1903, deuxième trois, mooy bi muy dem ci tukkub ñaareel ba muy Mauritanie. Nee nag Yàlla dogalul loolu lu dul secret boo xam ne dafa nëbb ku dul Yàlla, ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Secret la boo xam ne Yàlla da koo nëbb mbooleem mbindeef yépp. Mu ne secret boobu Yàlla nëbb nag te man ma xam ko, te ku dul Yonent bi ëmp na la. Fa li zalika afawtu an jamihi nnaas wa an jamihi nasaara. Loolu moo tax man Sëñ Tuubaa jéggal naa nit ñëpp, jéggal naa nasaraan ñëpp, topp mu leen dara. Fa mata tara yaa haadal kitaaba tayaqana bi an taraya, fa mata taraya haadal kitaaba tayaqana bi anna Allaha tabaraka wa taala yaqdi hawaijikuma. Yéen ñaar ñii, saa yu ngeen gisee leetar bii, na ngeen am yaqiin ci ne Yàlla day faj seen aajo. Kon ñaar ñi Sëñ Tuubaa doon waxal, ñoom la digal ñu wax loolu. Kon day mel leetar bi, sëñ bi da am ñaar ñu ko doon bind. Waaye nag la tax ma indi leetar bi nag mooy li sëñ bi wax ca mu jël ko wax ma laahu maa al muridi saadiqil adibi saalih Mbàkke Buso. Leetar bii na ngeen ko yóbbu ca murid bu dëggal ba, murid ba nga xam ne adib la, murid bu baax bu yiw ba, Sëriñ Mbàkke Buso, na ngeen ko wan, na ngeen ko, na ngeen, na ngeen, na ngeen ko, na ngeen, yéen ñaar na ngeen ànd ak murid bu dëggal bii, adib bii, murid bu baax bii di Mbàkke Buso, na ngeen ànd ak lettre bii ak yéen ñett nag. Jëm fan? Ilaa axina al kabir Muhammadu, jëm ci sunu mag ja, sunu grand ba Muhammad. Allahu akbar. Kon gis nga Sëñ Tuubaa am na ñaar ñu bind leetar, diggal leen ñu ànd ak Sëñ Mbàkke Buso, muy murid saadiq ba, may adib ba, may ko baax ka, ñu yóbbu leetar ba ca mbokkam ma, ca magam ma Muhammad. Gis ngeen Sëñ Tuubaa ci mbindam li ci ëpp Maam Mor Jaara Muhammadu la koy wax, Muhammadu turu cosaan la la indi. Mu ne suma ba'da zaalika nag uktumaahu an xayrikuma abadan. Ginnaaw lii nag lettre bii bu ngeen ko wanee Maam Mor Jaara ba noppi, ku dul Maam Mor Jaara, ku dul Sëñ Mbàkke Buso, bu weesoo ñaar ñii ba faw na ngeen nëbb lettre boobu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kullukum. Lii la sëñ bi jeexalee lettre boobu. Kon lettre bu am solo mi ngi noonu.
Amaat na beneen lettre bu am solo bu sëñ bi adressé Maam Mor Jaara ak lenn ci mbokk yi. Mbokk yëpp sax la adressé lettre bi, waaye ci moom la ko njëkkee. Bismillahi arrahmani rahim. Min kaatibi haazil huruf, tàmbale ko ci sant Yàlla, tàmbale ko ci tudd tur Yàlla mi Rahmaan ak rahim. Daan ne lettre bi nag mu ngi jógee ci ki bind xaraf yi jëm ci yéen. Waaye kan la ci njëkk a tudd? Yaa kan la ci njëkk a tudd? Ayyuha shaqiiq al Cheikh Mouhamad Jaara. Al Cheikh Mouhamad Jaara, fii sëñ bi indi fi Mouhamad Jaara. Ayyuha shaqiiq, yow mbokkum xaroom. Gis ngeen sëñ bi fu muy bindee Maam Mor Jaara, li ci ëpp dana indi lañ bokk. Lettre bi ma njëkkoon a bind ila axihi shaqiiqihi, fii mu ne ko ayyuha shaqiiq, léeg-léeg mu ne yaa ayyuhal kabir, yow mag mi, yow grand bi. Kon ayyuha shaqiiq, yow mbokkum xorom, lu neex ngi noonu ci xol. Xam naa Maam Mor Jaara bu koy ba mu koy lii dana war a yëg mbégte. Sëñ Tuubaa nee na sama mag, sama grand, sama mbokkum xarom ak Cheikh Mouhamad Jaara. Fii nag dakkantele na ko ci Mouhamad Jaara. Allahu akbar. Indi turam, indi turu yaayam. Kon yaakaar naa leeroon nañ. Wala amu ak Cheikh Ibrahim, ak sama baay tax ba ak Cheikh Ibrahim mooy sëñ Mbàkke Kajoor, wa Ibrahima Saxiir mooy maam Cerno, wal Muxtaar mooy maam Saad, wa Muhammad wa Ahmad wa jamii awlaadi waali, ak mboolem rek ñi ma bokkal Maam Mor Anta Sali rahmatullahi taala alayhi. Yàlla na Yàlla yërëm Maam Mor Anta Sali wa ala jamii muslimin wal muslimaat, Yàlla yërëm jullit ñu góor ñëpp ak ñu jigéen ñi. Wa Cheikh Omar wa Cheikh Muhammad wa Muhammad wa Masamba wa Amar wa jamii awlaadihi rahmatullahi taala alayhi wa ala jamii abnai al ammi wal ammati wa ila jamii jiraani umuman wa xusuusan. Jëmale ko ci mboolem dëkkandoo yi. Moom itam gis nga foofu lettre boobu du jariñ ci agsi, waaye sëñ bi mi ngi ko adressé, mi ngi ci njëkk a tudd ki mu gën a bokkal bokk ak moom Soxna Jaara, muy ayyuha shaqiiq Muhammad Jaara. Kon lu waay jege-jege sëriñ bi, Maam Mor Jaara mi ko sëñ bi Soxna Jaara nag, jege na ko. Kon mi ngi noonu, lu am solo la. Ma daañale ko nag ci dénkaane boo xam ni moom itam sëñ bi di koo dénk mboolem mbokk yépp. Moom itam boobu daa mel ne sëñ bi mi ngi ci géej gi. Kon Maam Mor Jaara mi ngi ci biir, ma ngi ko tàmbalee: maa ngi sant Yàlla mi borom mbindéef yi, di julli di sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy alhaadi amin, sunu sang ak ñooñam ak saabam ak ñi topp ci moom. Ginnaaw loolu, lii mi ngi jóge ci jaamu borom ba ko doy la borom képp, kooku mooy Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Habibullah. Indi turam, indi turu baayam, indi turu maamam. Muhammad mooy moom, Ibnu Muhammad mooy moom, Ibnu Habibullah mooy moom Bàlla. Kaana Allahu taxalahu wa ashadahu wa tawalla, Yàlla na ko Yàlla nekkal te xel ko te méngoo. Daan ne ko nuyoo taxiyatun wa salaamu yusayhuma tafsirun wa ziyaratun wa nasihatun wa ridwanun wa mawaddatun wa muwasalatun wa inaaratun ila jamii ahbaabihi wa ilahi fillahi lillah. Nuyoo boo xam ne bégale ak siyaare ak laabire ak ngërëm ak cofeel ak jokk mbokk ak leeral mboolem mbokk yi ak xarit yi ci Yàlla ngir Yàlla. Wa ila jamihi ixwatihi fi diine wa fi diin, ak mboolem ñu mbokkal ci diine ak ci deret. Moo jubaxaa li war leeta bi ilaamukum bi anna walillahi alhamdu wal minna ala xayrin wa aafiyatin wa salaamati diini wal badani. Mooy xamal leen ne maa ngi sant Yàlla, maa ngi ci jàmm, maa ngi ci yiw, maa ngi ci wéru diine ak wéru yaram. Wa bi anni raadin anillahi taala ridan laa suxta ba'dahu wa an abdihi wa rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Maa ngi leen di xamal ne gërëm naa Yàlla, gërëm loo xam ne mer amu ca. Gërëm naa jaamu Yàlla bi de tey liggéey yaakaar yonent bi sallallahu tey liggéey tey yonent bi Yàlla bi, Yàlla julli ci moom ak sëlmal ci moom. Suma ankum ak yéen. Mu ne ayyuhal ixwaan umuman wa xusuusan, yéen mbokk yépp, xusuus umuman wa xusuusan, Yàlla na Yàlla fayal ma leen yiw ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal ni suma inni usikum wa nafsi bi mulaasamati kitaabillahi taala wa sunnati nabihi sallallahu taala alayhi wa sallam wal amali bima kaana alayhi salaf salih.
Maa ngi dénk sama bopp, yéen bokk yépp, di leen dénk ngeen takkoog téere Yàlla bi. Maa ngi leen di dénk ngeen takkoog sunna Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Maa ngi leen di dénk ngeen nekk, ngeen jëf la mag ñu baax ñi daan jëf, la nekkoon ngeen nekk, te mooy Alxuraan ak sunna. Daane jamono ji nag jamono yi samono xaasata mooy jamono ji nga xam ne kenn ku ne na yéwee na yittewoo defar boppam ba noppi, comme cee teg soog caa teg. Muy jamono jooju nga xam ne moom la hadiis yu wéri doon xibaar ci amul benn sikk sàkk. Nee na boroom xam-xam yi nañ farlu ci jëfe lañ xamee, boroom xam-xam yi nañ farlu ci xamal ñu xamul, ñu réer nañ farlu ci laaj, nañ farlu ci jàng ci boroom xam-xam yi. Dëgg mooy féete kaw caaxaan, day suufe. Te nag walan tajida li sunnatillahi tabdila, lii dara mënu ko soppi. Maa ngi leen di bëggale man daal ku nekk ci pour àjjana, nekk ci tukki, li muy soxla yooyu yëpp man soxluma ci dara. Yàlla mi aji woomat nga xam ne moom cant, moom nguur, di dund te du faatu, te man lu ne Yàlla moomu doyloo na, doy jox na ma lu ma doy walis lu dul moom. Xanaa leen rek laa soxla, am na xayra am na xal bi yustaaxu ila liqaakum li tutiiba nufusanaa mahan. Leen daal mooy am naa cofeel, am naa nameel ci dajeeg yéen, ci gis leen, ndax sunu bakkan ñëpp tey wa maa daalika an laa bi xas, te loolu yomb na sunu borom. Daan na feeñal amra kullahu bi yadihi, mbir yëpp mi ngi ci loxo Yàlla, wala hawla wala quwwata illa billah, déet kàttan, déet pexe lu dul ci Yàlla. Mu ne katabtu haada yawmal isnayni, maa ngi bind lii, leetar bi maa ngi ko bind bisub altine ci weeru koor, ci 24 yu weer ci janvier atum 1315. Kon lii mooy at mi sëñ bi bindee xasida yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Ci la bind lettre bi jëmale ko mboolem bokkam yëpp. Kon gis ngeen dénkaan yu am solo mi ngi noonu. Xam naa fi may jeexale rek mooy tëjee ko lu Sëñ Tuubaa wax, muy wax ju am solo. Sëñ Tuubaa nee na jaam bu ne ñett ko war ci borom. Sëñ Tuubaa nee na jaam bu ne ñett ko war ci boromam: gëm ak ragal ak topp. Ku gëm Yàlla da ngay nangu dogalam, ku ragal Yàlla da ngay bàyyi ay tereem, kuy topp Yàlla da ngay jëfe ndigalam. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa daana wax ne na nga ragal tooñ te bu ragal kuy tooñ, ndax tooñkat bi kat du la lor mukk ci lu dul coobare Yàlla ak na melam. Tooñ nag, jëmmi tooñ moom dalay lor te du la jariñ, te lépp loo fàggul ci tooñ def na la tooñaat nanga ko ci yow. Sëñ Tuubaa nee na moytul lépp lu la Yàlla tere, kon ñu fegal la loru àllaaxira ak mbugalum, loru àddina ak mbugalum àllaaxira. Li la Yàlla tere boo ko bàyyee, ñu dox, ñu fegal la loru àddina, àddina yi doo fa gis lor, àllaaxira doo fa gis mbugal. Mu ne li la Yàlla digal jëf ko, soo jëfee li la Yàlla digal def na la teral ci àddina, dugal la àjjana àllaaxira. Kon saxal ci jaamu Yàlla te bàyyi mooy Yàlla, te sax ci tuub bis bu jot, te taxoog rafet njortu ak yéene lu baax waxtu wu ne, saa su ne. Sëñ Tuubaa nee na ñett gi nii ñooy gën a rëcc yowmal xiyaam. Ab jaam bu góor-góorlu ba dugg àjjana te ab sangam duggul àjjana bi jaam di am, ak koo xam ne daa dajale alal di def ci compte yi rek, dajale alal, dajale alal, joxewu ci asaka, joxewu ci yoonu Yàlla, joxewu ci yoon topp Yàlla, ba faatu dikk, mu faatu moom, ñi ko war a doon doon alal ja, ñoom di ci génne asaka, du ci def lu baax, bu yemal xiyaamee, ñoom ñi doon alal ji ñu mucc, moom mi dajaloon alal ja dugg sawar. Sëñ Tuubaa nee na kooku kenn du ko gën a rëccu. Waaye ñetteel ba, Sëñ Tuubaa nee na ki bokk na ci ñi gën a rëccu, ñett ñi gën a rëccu yowmal xiyaam mooy boroom xam-xam bu am xam-xam di ko wax, di tëkkal nit ñi lu baax, te moom jëfewul xam-xam ba. Bu ëllëgee ña doon jëfe xam-xam mucc, moom mi jëfewutoon xam-xamam dugg sawar. Nee na kenn Du ko gën a rëccu yomal xiyaam. Sëñ Tuubaa daana wax ne yéene ñëpp jàmm taxul ñëpp am jàmm, waaye dana tax yow am jàmm. Yéene ñëpp safaan ba taxul ñëpp am safaan ba, waaye dana tax yow nga am safaan ba. Sëñ Tuubaa daana wax ne ku ne ku ma topp ma dem, ku ma topp ma dem, boo gëstoo gis mbooloo sa ginnaaw. Daana wax ne loo am attan koo joxe ngir Yàlla, loo am attan koo joxe ngir Yàlla, boo gëstoo gis ko la ko jox. Loo am attanoo koo joxe ngir Yàlla, boo doon wër àddina ba àddina jeex doo gis ku la ko jox. Kon mbokk yi, daa mel ne liñ amoon ci waxtu jeex na. Kon mën nañoo yemale fii liñ doon wax ci sunu jotaayu tey bi nga xam ne ndénkaani Sëñ Tuubaa lañ ci. Gis ngeen liñ ci indi, sëriñ bi li mu jëmale ci Maam Mor Jaara, wax ne mbokkum xolam la, mbokkam la, wax ne ko yaa ayyuhal kabir yaa Muhammad. Maam Mor Jaara bi nga xam ne ci 15 fan ci weeru kor yi bis ni ko tey la ganoon àddina. Waaye tamit weeru kor de mel ni aw koram la ak weeram la, ca 20 fan ca weeru kor la génn àddina ci atum tal sasin. Waaye bisu altine la gane àddina, bisu altine la génn àddina, ni ko turandoom defee. Wax naa ko sànq ne Sëñ Tuubaa newoon na ko sa turandoom nee na mboole bu ko tuddee yaa ko ci gënal. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xanaa fi may ñëwaat rek te fàtte ko mooy li mu ko wax ne li mu wax Sëñ Tuubaa wax ne ñaar yi nii muy Maam Mor Jaara ak Sëñ Mbàkke Kajoor, ñoom ñaar génn nañ àddina, yóbbaale wuñ bàkkaar yomal xiyaam, bàyyiwuñ bor àddina. Loolu seede bu am solo la, Sëñ Tuubaa seede ko ci ñoom ñaar. Sëñ Mbàkke Kajoor, Maam Mor Jaara génn nañ àddina, yóbbaale wuñ àllaaxira bàkkaar, bàyyiwuñ àddina bor. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.